Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Aja père, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu Fatma Dia, di kontaan ci yow, di nuyu waa Kewel Info ak sama waaj, waaw.
Sokh mu ndaw ak Talfa, nan nga gisee seen?
Sokh mu ndaw li mu bëre tegu ko fenn, respecté wuñu, respecté wul amateur yi, respecté wul Talfa, parce que arbitre mënu siffler, jàngagoo sa adversaire nga daw song ko bëre bëre bu yàqamti boobu. Mbër da ngay teey, c'est un futur champion, xale la boo xam fi mu war a yegg dafa sori. Kon xale bu waree yegg fu sori day def nànk. Waaw, gis nga ko moom, il fallait li am ci, parce que bu xooloon jël temps moom na génn ci combat bi ak ndam. Moo tax combat la ba affaire la boo xamante ne ñu ngi koy encouragé waat, na defarwaat, te bu ñëwaatee ci làmb mu dal mu tey ki mu doon bëreel ndaanaan la, mbapatkat la. Kon na jël temps rek mu def nànk, bu defee nànk war na mën a am lu bari ci làmb. Futur, c'est un futur champion. Aha.
Gis ni mag ji dafa am combat te nee na li muy gis ci rakk ji moom lay gis ci boppam. Est-ce que lii du am tam dara loo xamante ne?
Waaw, mais sport la. Sokh c'est un grand sportif, sportif bu mag la te yàgg na bëri ay bés yu mag. Lii bu amee aussi da koy jàngal pour wax ko ni na préparé, parce que moom ci lii la jógee, ci défaite la jógee aussi, bu mi ngi mu indi rek xam tey rek xam daanu. Kon moom il n'a pas droit à l'erreur. Sokh fi mu jógee ak lii ñu wane tey, moom warul daanu, dafa war a ñëw def fulla, def fayda ci combat, waaw.
Balla Gaye Boy Niang, ñawal ma ci tuuti ndax xam naa.
Balla Gaye Boy Niang, sénégalais yi ñu ngi fii nekk di wax ñii di Boy Niang dàqul bëre Balla Gaye, Balla Gaye dàquta bëre Boy Niang, Boy Niang dàquta bëre Balla Gaye, Balla Gaye dàquta bëre Boy Niang. Nit ñi ñi ngi jàpp ni Balla Gaye moo dàq bëre Boy Niang, da koy jàpp lem ko jaxase ko ci bëre, mënul nekk. Balaa Balla Gaye di daan Boy Niang ci bëre, dina ko won argument yu leer pour daan ko, parce que Boy Niang c'est un technicien. Léegi Boy Niang nag moom bu fekkente dafa jàpp ni moom moo mun Balla Gaye wala ñi mu àndal ñoom foog ni ñooy diriger Balla Gaye, ñi ngi wax lu leen neex. Balla Gaye kenn du ko diriger. Lamb ji Balla Gaye kenn du ko ci diriger. Le premier janvier nag lu ne mën naa xew, mais ñoom ñaar kenn dàqul bëre sa morom, maa la wax lu leer.
Mais Boy Niang dafa taxaw Balla Gaye défier ko, ne ko maa la ëpp doole. Ñu ne pour une première fois mbër taxaw défier Balla.
Mais loolu mooy yoon, loolu la ko war a def, da ko war a défier parce que mooy xale, moom Boy Niang mooy xale. Lamb jooju lépp lu ci war lu saf Boy Niang nga ko war a def. Moom laa waxoon ci Siteu ak Papa Sow, ma ni Siteu moo war a bëre, moo war a daan, moo war a def lépp, parce que combat boobu combat am la. Boy Niang ci combat bi loolu ko war a dal. Boy Niang bu daanoo lambam dina am jafe-jafe, bu attaqué wul Balla Gaye def li mu wax la, gars yi dinañ ko weddi. Moo tax combat la boo xamante ne lépp li ci war Boy Niang moo ko war a def.
Fan yii ñu gis am na ay wax yu sew ci am ci combat.
Loolu dama lay yaatalal nga ñëw maa ak yow ñu toog kër ga ñu yaatal ma wax la ci lu ma waxul fenn.
Man nangul naa ko ni moom def na fi dara, waaye lu wér te wóor mooy le 14 janvier bu ñëwee fii dina bëre ba tàkk, bëre ba làmmiñam di génn. Loolu maa ko wax, bëre ba làmmiñam di génn.
Ah, ban Sokh lañ mën a xaar?
Sokh bi nekkoon xale di bëre di wiñaaru di def lépp. Barki maam Seera Fall, bu ma Yàlla mayee wér, le 14 janvier ma daan Marley jël bu àdduna yëpp di waxtaanee. Fii laa la ko waxee.
Sokh baa ngay.
Maa lay delloo ziar.
Ñu gis ne sa combat ak Marley gisuñu la kon niñ daan gisee Sokh, lan moo waral?
Waa noonu la, xam nga nit moom boo amee ci loo jugee warul fu nit tourné rek gis la, rawatina nag nga am combat bu sérieux di ko préparé. Moo taxoon ñu dem laaxatu rek. Tey suma rak, sama seex, sama lépp, maanaam moom carrière am damaa gën a ñor sax man sama carrière. Moo waral tey ma ñëw ci làmb ji, moom moo ma ko jaral, parce que moom coono yooyu lay dégager ci man, te moom amul kenn, man la am. Jet li moo fa nekkoon mooy suñu grand frère, mu ngi Amérique. Kon tey moom war na moom bu amee bis bu toll nii bu gesoo di ma gis man, loolu xam naa ne am na lu mu koy def.
Bala may ñëw ci Marley, yéen ñaar seen complicité, gis nañ ni yéen ñaar amour dafa am, amour boo xamante ni kenn boo leen gisee rek yéen ñaar kenn ku nekk am na lu muy sentir.
Waaw, moom daa nangu lay magam rek. Xam nga tey di nga nekk xale sax, Yàlla commencé laa may kattan, nga commencé yëg sa bopp, commencé teggi ay waxu grand frère. Mais barki Alxuraani Karim, bu ko Macky Sall woowoon sax arrangé wu ma man, ma ne ko bul dem, man sama intérêt lay xool moom. Kon raq boobu noonu amuñ lenn loo xam ne dañ ko koy rapproché. Jàmbaar la te jox na ñëpp cër, moom ñi si mbedd mi sax la gën a jox cër. Kon kooku wàllum cër moom dañ koy teg na leen. Waaw, jàmbaar la daal, ñu ngi koy ñaanal suñu borom taxawu ko bu baax.
Marley voyage yi ñëw, nga voyage yi ñëw, nan nga ko gisee état bi?
Waaw, Marley mu ngi ci état. Waaw, mu ngi ci état, ndax gis naa ko interview am bi muy ñàkk di siit rek, loolu état la. Waaw, mais ñu ngi koy ñaanal jàmm, suñu borom defal ko tawféex bala 14 janvier mu ñëw fii ma daan ko incha allah.
Mu ne yow Lépp noo toll rek gën koo arrangé, noo gën a luur rek gën koo arrangé.
Waaw, amul problème. Moom na may xaar pour ma ñëw luur. Marley dina bëre de, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Ñu gis ne ci cadre bëre dañ koo jox favori. Marley dafa mën a bëre, dafa mën bëre. Lan lañ mën a xaar sa combat ak Marley? Est-ce que mën nañoo gis, mën nañoo xaar Sokh ba woon? Ndax gis nañu sa combat yi ñuy jox kenn favori yëpp da ciy réussir.
Lamb samay morom dàq ma ci bëre jafe na de. Man 6 top 5 laa am. 6 top 5 ci sama génération, kan moo ci am 6 top 5? 6 mbër laa dugal top 5 ba top 5 di nekk top 5 nag laa wax. Daan ay jàmbaar, daan ay champion. Moom champion la, jàmbaar la. Maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Marley moo ma dàq bëre, dàq ma ko bëre. Moo kii li wér te wóor mooy suñu combat taxaw na te le 14 janvier incha Allah dinañ bëre. Ku mën sa morom duma incha Allah.
Moom mu ne 5 francs moo lay daan, 5 francs mooy sa sarax.
Waaw, mais amul problème. Kon moom jarul muy dem fenn, na génnee 5 francs yi rek cons xaalisam ndax soxla na ko.
Ah, bu ñu jógee ci loolu, gis nañu yéen waa Pikine, yéen leader Pikine yëpp am ngeen combat. Yow, sa xarit Ama Baldé, sa doomu ndey Boy Niang, loolu yëpp est-ce que tamit du diis ci yéen?
Yàlla nañu Yàlla defal ndam ñun ñëpp incha Allah. Ñi amagul combat, suñu borom defal leen ñu am combat, Yàlla may leen ci ndam. Ziza Day bëre, suma xarit la, suma waay la, moom suma don lonkoo la, suma lépp la.
Ak Ketchup.
Nga koy ñaanal suñu borom suturaal ko ci bis boobu mu am ndam. Di ñaanal càppaacoli bi, di ñaanal Ama Baldé, di ñaanal Eumeu Sène, di ñaanal booy ndaw yi, ay Njaga Jóob, xam nga, di leen ñaanal ñoom ñëpp, ay lengs booy Pikine yëpp maa leen ñaanal suñu borom defal leen sutura ak tawféex ak Darso suma raq. Di ñaanal waa xam sa cosaan jàmm. Yee li wér te wóor mooy la 14 janvier fii dina neex incha Allah.
Sokh porteur de voix la, ndax am na communication ñu bari dañ ko ciy xaar. Balla Gaye Boy Niang, ban communication ngay joxe? Ndax gis nañ version yi, mbër mi dafa feebar, mbër mi dafa feebar, combat bi du am, nit ñi di wax du ne. Loolu ban message nga si?
Non, loolu moom man ay rumeur nit du ma ci wax, ndax ñoom ñaar ku ci feebar xam nga le premier janvier yàggatul. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen jàmm ba ñu bëre bis boobu mu wàcc leen, ndax Fatma, lamb dafa metti. Gars yi nañ bàyyi nit di préparer lambam, promoteur bi jël ay millions def ko ci combat yi, nit toog ci tuusi yor micro rek di waxee nu mu ko neexee. Tey lamb jooju bu yàqoo, promoteur bi fan la jëm? Mbër yi nga xam ne ñoom lañ fay xaalis ñu dugg fu nekk, fan lañ jëm? Nañ ñaanal Balla Gaye jàmm, ñaanal Boy Niang jàmm, ñoom ñaar ñu bëre ko ci jàmm. Gis nga ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Nañ bàyyi nit di investir alalam ci jeunesse bi, ñu koy sax déstabiliser. Loolu day déstabiliser nit, parce que imagine toi nga toog financé gàtt gàtt 50 millions wala 500 millions, tey ngay xaar ci loolu noonu retour, nit ñi naan ay du am ak di déstabiliser nit ñi, nit ñi di toog di ko def seen bopp. Lamb, billahi wallahi taala, askanu lamb sax laa wax ñoo rey lamb, parce que dañuy communiquer communication yoo xam ne tey ku ko dégg sax yow dootoo amati benn moral ci lamb. Ñun ñii nga xam ne bëre wuñ le premier janvier, du ñun ñooy mbër yi koy bëre. Buñ déggee loolu sax suñu fit day dem, parce que dañ leen di ñiimantal. Ndax man dal na ma, préparé naa bañ ni suba laay bëre, mu yàqu. Tey li ma ci yàqule ci xaalis, su ma ko waxee nit ñi duñ ko sax gëm, te pourtant dëgg la. Mbër yu ndaw yi ngay gis, barki Alxuraani Karim, buñ leen fayee 1 million, seeni mbokk dinañ ci def 3 millions ba 4, parce que lamb moo féete noonu, defet kenn bugg ko. Nit lamb lu mu la jaral, bu fa xaalis ba nekkee da nga koy échanger ak xaalis bi, moo lay gënal xaalis bi nekk fa. Kon gars yi nañ ñaanal gars yi jàmm. Boy Niang champion la, Balla Gaye champion la, bis bu nekk jaar na fi. Nañ leen ñaanal tawféex rek, bis bi am ci jàmm mu jeex. Yaa man loolu rek laa siy wax.
Ziza, maa ngi lay
Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Sa combat ak Ketchup, ñu bari dañ ne lan moo tax nga jël combat bi?
Waaw, mais combat boobu xam nga nu mu demee, soo ko jël, mais xam naa après ñu gën a yaatal incha Allah.
Gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.